Mi xanaa kàddu yi cant rek ak ngërëm yoo xam ne kenn xamul fu mu tàmbalee ak fu mu jeexee. Di leen sant bu baax. Lii ngeen def, jël bis bu toll nii tudd ko sëñ Ibrahima moom Xaadimu Rasuul, jaarale ko ci doomam ju baax ji sëñ Aas bi xam ne mooy xalifa bi. Lii kenn ku ci ne am nga ci loo xam ne boo fi jëlee di nga ko mën a nettali ci kër sëñ bi. Di ci gën a daw suñu yaram fi nu toog mooy jamono ji nga xam ne soxna yépp daanaka ñu ci bëri yàqu nañu ndax topp àdduna. Waaye sëñ bi fi mu toog di xool di jàng, mu gis kenn ci seen biir ñu koy wax Ibrahima, te bis bi di bisu Ibrahima. Ñu woo Ibrahima mu ñëw, mu jox ko ay décoration, ni ko Ibrahima yaa tax nu mokkal xasida yi, Ibrahima yaa nu dimbali, yaa nu teg ci yoonu diine, Ibrahima jërëjëf, ba yëkkati ay xasida ak i kaamil ak yeneen ak yeneen di ko jox, mu jooy xaj. Loolu rek doy na ci bis bi. Bu ñu demee nettali loolu rek sëñ bi doy na sëkk ci daayira bi ak takku bi ngeen takku ak liggéey bi ngeen liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba mu egsi fii. Ñoo ngi sant bu baax, di jël kàddu gi rek di ko delloo nag Ibrahima, ndax moom day bu sëñ Fallou defee lii da kaa yónni ci bisam, ndax moom sëñ Ibrahima Mbàkke Sëriñ Tuubaa am ak leer tudd ko Ibrahima Xalilullaahi. Ba mu ko tuddee Ibrahima Xalilullaahi, Ibrahima dem ba Yàlla jox ko moom it doom ju ma bëgg ci xolam, mu ne Xaadimu Rasulullaahi laa ko tuddee. Xaadimu Rasulullaahi moom muy sëñ Xaadim Mbàkke dem ba nga xam ni am na doom joo xam ne xaritam la, mu bëgg ko lool, ni ko man it Ibrahima laa lay tuddee. Kon Xaadim Rasul tudd ne Ibrahima, Ibrahima tuddewaat Xaadim, Xaadim tuddewaat Ibrahima, muy Ibrahima Mbàkke mii sëñ As yónni. Cant gi nag dafa fekk ni laaxub daaw bu ñu koy fàttaliku ren ci fay laa neex, mën noo dem ba kàddu yi daanu te borom Daaru Muxti kenn ku ne dégg la Cheikh Ibra Fall waxoon ni ko Sëriñ Tuubaa Musa yéen ku ne yokkumtiku naa xool la sa ndab xam naa ko. Ñu ne ko ah Fall, mu ne dees déet ba mu des Ibra Fati, Ceerno Ibra Fati moom dong laa xamul la nekk si biir ndabam la, ndax yokkumtiku naa ba sonn waaye mun maa xam lu ci ne. Kookoy rakk Sëriñ Tuubaa. Kon bi sëñ Ibrahima Mbàkke, maam Ceerno Ibra Fati moom it dikkaat di Ibrahima, jërëjëf jërëjëf. Ibrahima toogaat, surtout Ibrahima toog, Ibrahima toog. Kon daal sunu bis bii dañuy wax naan bouchon bu ne biteel ba la mu saañ moom lay xeeñ bouchon ba. Tey jii lii mu xeeñ wax dëgg Yàlla mën nañu kaa tuuroo fu ne parfum bi def ko suñu yëre fu nu dem ku nu xeeñ rek ku nu romb rek mun la fene soo tey nga xam ne ñun fu nu jógee parfum bu neex lañ fa tuuroo. Kon alhamdulilah, naa ngi jox sëriñ bi rek mu sànni kàddu sëñ As, ñaanal leen mu fekk waat ko bu déwénee ñu defaat ko nii rek, ndax bis bi moom qualité ak quantité ça fait deux. Àdduna gu tiim gu dagg mënoon na fee taxaw te du am benn sens, loolu quantité la, waaye qualité yi fi feeñ moo am solo. Bisimilah Mbàkke.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Waaw, te di leen siyaare tey baalu ñëpp àq. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Yàlla yàggal ko fi lool Mbàkke te may ko wér ba naalam mën ko àggale ak mbooleem ay mbokkam ak taalibe yi ak jullit yi. Di nuyu sama mbokk mu baax mii ma fekk, sëñ Axma Mbàkke, sëtu borom daaru. Fekk gi ñu ko fi fekk neex nañu lool, te it bëgg nañ ci lool, te it wóor na ma ne ki ma fi yebal, su ko wóoroon ne yaa ngi fi sax du ma fi yebal, ndax yow boo teewee fii rek teewal nga fi ñun ñëpp. Man wóor na ma ne ki nga xam ne moo ma ne naa fi ñëw, su ko wóoroon ne yaa ngi fi du ma yebal, Kon yow lay dégganteel rek ne rek foofa yaa ma fa nekkal. Ñu ngi lay siyaara bu baax Mbàkke, di la sant bu baax ci teewaay bi ak wettali gi. Di nuyu suñu jëwriñu bopp Alaaji Fall, moom dañoo gëj a gise lool nag. Waaw, moom Basiiru Jeng Grand Moulin moo ñu boole woon. Waaw, ba waaw, loolu am naa ay 10 at yi tegal na. Waaw, booba dañoo daje ci bureau Basiiru Jeng bu Grand Moulin, ndeysaan muy mbokkam lool, mu daan nuy présenté, ndeysaan boole ñu ci jamono yooya. Booba nag lañ gëj a gise nag. Kon fekk gi ma ko fekkaat moom mbégte mu yaatoo yaatu la ci man. Waaw, sëñ, wax dëgg Yàlla, sëñ bi waxtaan bi am na solo lool. Sëñ Ahmadou Ngiraan, waxtaan bi am na solo lool. Man waxtaan li ma ci soxla mooy mbooloo bu ndajee nga yóbbuwaat leen fan jóge woon, mooy ci sunu borom. Waaw, ndax nag Sëriñ Tuubaa moom ku képp ku la ne mas naa koo gis mbaa mas maa wax ma dégg ba fii may wax ak yow, bu dee mi ngi dund, tiitaange mi ngi ci moom. Waaw, tiitaange moom, waaw, tiitaange mi ngi ci moom. Waaw, képp ku ne Sëñ Tuubaa mas naa wax ak man mbaa mas naa koo siyaara ji, bu dee kooku mi ngi dund ba léegi ba fii may wax ak yow moom tiitaange mi ngi ci moom digganteem ak boroomam. Waaw, kon waxtaan yi dafa am solo, ndax nit ñi fokk ñu leen di wax li am, ndax moo leen di jariñ tey ak ëllëg. Waaw, ndax lu Yàlla waxul, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu ko, loolu Sëriñ Tuubaa waxu ko. Waaw, yoon bi nu Yàlla teg ñu war saa jaar, moom la ñu yonent bi jaarale, Sëriñ Tuubaa foofa la ne. Kon leneen lu la nit mën a wax ngir bëgg lu la neex mbaa lu yomb ci seen diggante, kooka nax na la. Waaw, ba tax waxtaan yu mel nii di ko waxtaanee ak mbooloo mi, boo ko xamee boo ko xamul, mën naa am lu mu gàtt gàtt 10 nit buñ fi jógee, loola dana am lu mu def ci ñoom, te waxtaan woowu moo koy indi. Kon waxtaan yi am na solo lool. Waaw, jotaay bi nag dañ ciy bég, ndax wax naa la sànq ne la jotaayu alxuraan ak xasaayit ngeen yendoo ko, baax na ci réew mi, waaye baax na ci jëmm yi. Waaw, ñetti kaamil yi ngeen fi wàcce tey, wax dëgg Yàlla, bu ngeen ci yemoon, Sëñ Tuubaa bég na, ndax moom alxuraan moom la ko Yàlla jox, moo ko moom. Gannaaw moo ko moom nag ba tënk ci xasidaam yi, kon defal ngeen ko lu mu bëgg tey, te ñun damaa yaakaar ne mbégteem dong la ñuy sàkku. Waaw, kon xasida yi ngeen, macha Allah, su ak léegi ngeen toog di ko durus, boole kook sell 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 bu mat sëkk. Jotaay bi kon suñu xel da cee dal. Moo tax Sëriñ Fàllu mi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Ibrahima, ndax fi ne moom rek moo des ci doomi Sëñ Ibrahima Mbàkke. Waaw, ndax mook Sëñ Daam Atta fi ne woon, bi Sëñ Daam wàccee liggéey moom moo fi ne. Yàlla xam na ne woo na ma ay woo yu bari ndax bis bi. Waaw, woo na ma ay woo yu bari ne ma bis bi dal bis bu ma ñor la, te bëgg naa loo jàpp nga ba ko dem teewal ma fa. Te boo àggee nag nga sant leen, gërëm leen, ndax sama njaboot dañoo bokk ci liggéey boobu, sama doomi bopp yoo xam ne maa leen jur. Waaw, dañoo bokk ci liggéey boobu, sant Mbàkke bokk ci liggéey boobu, ànd kook ñoom ñooñu di liggéeyal Sëñ Tuubaa, Soxna Xadi. Kon jotaay boobu sama jotaay la, ndax sama doom jafa ne, waaye sama jotaay la sax, doon sama leer newu fa, waaye ay dongee Sëñ Tuubaa ñi maanaam ñoo fa ne. Kon war naa mën a ñëw jaxasoo ñoom ci bis boobu. Waaw, Sëñ Ibrahima Mbàkke mi ngeen tuddee bis bi, Sëñ Ahmadou moom mënu si wax lu bari, ndax Sëñ Ibrahima moom ku la ci mën a wax lu bari amut. Waaw, koo xam ne 42 at dund, comme ni mu ko waxee, kooku wax ci moom day gàtt. Waaw, waaye daal lam ca wax rek loolu rek la, moom ni mu ko waxee noonu rek, lool rek mooy Sëñ Ibrahima, amul leneen. La ma ci dolli rek mooy loo xam ne moom Sëñ Saaliw moo ma ko dimbalee ci mbaaxam ga, sama sang boobu moo ma ne bis Sëñ Ibrahima day li tax ma xam ne yonent bi maamam mooy daana soppeeku ñaari yoon, ndax daanaa ko fekk fii sóoral bi nekk, sóoral jumaay Tuubaa ji, fa laa ko daan siyaaree. Maam bisu màggal nee na fa laa ko daan siyaaree. Su ma ñëwee dama koy fekk mu xees, su ma duggaatee bu ma ñëwaatee fekk ko mu ñuul. Ci laa xam ne yonent bi maamam. Loolu moom Sëñ Saaliw moom ma ko dimbalee moom. Waaw, ndax Yàlla dafa def bi Sëñ Ibrahima làqoo 1955, sëriñ soit 55, Sëñ Fallou dafa woo Sëñ Fallou doon dafa Da doon seet sëñ Abdou Lahad ngir yebal ko ci kër ga ngir mu sàmm samay waajur ak yooyu, ndax boobu ñoom ay ndaw lañu. Waaw, bi muy wër sëñ Abdou Lahad, boobu sëñ Abdou Lahad tukki, booba téléphone yombul, maanaam nga mën koo wone ko ñëwal. Gannaaw gi sëñ Saaliw la wax ne ko demal ci kër sëñ Ibrahima ga nga sàmmal ma njabootam googu. Keroog sëñ Ibrahima gannaaw gi la ñëw ci kër ga topp samay waajur ak ñëpp ne fa, mu toppatoo leen, sàmm leen ba macha Allah def ca lu baree bari loo xam ne du waxi mbooloo. Waaw, kon loolu rek lañ ciy mën a dolli. Waaye daal bis bi moom suñu bis la, te bis yi ñëwaat it, wax dëgg Yàlla, doomi sëñ Tuubaa yi moom paquet suukar la, bekk boo ca mos rek bekk yëpp noonu lañ mel. Moo tax bis yi ñëwaat yëpp suñu bis lay doon incha Allah. Waaw, di sant bu baax ci dimbali gi ma sëriñ bi dimbali ma ñëw, ndax ñëw fii liggéeyal sëñ Tuubaa la ci man. Waaw, te ñun li ñu soxal te ñu bëgg ko te muy suñu yitte mooy liggéeyal sëñ Tuubaa. Waaw, ndax kuréel bii di jàng xasida, defe naa 14 kuréel sos naa ko diggante 2 at yi, te ndigal li ma leen jox mooy dimanche bu ne nañu jàng alxuraan di ñaanal sëñ Muntaxaa mu yàgg fi. Maam kuréel yooyu ma sos ci Ndakaaru, loolu ñoom loolu muy seen yitte. Dimanche bu nekk bu tàkkusaan jotee ñu nekk mbooloo dajaloo jàng alxuraan ak xasaayit ñaanal sëñ Muntaxaa. Ndax sëñ Muntaxaa damay wax ne man bëgg naa ku ne heure boo xëyee ñaan ko sa ñaanu bopp, ndax moom ni mu mel ci bëgg lu baax ak gore, ñëpp dañ ca war a ànd ak moom ñaanal ko. Te li mu am nag yombutaam, ndax moom rek du ma ne moom rek, ndax sëñ Tuubaa moom maam njariñ la, waaye ñëpp nangul nañ ko. Sëñ Muntaxaa ñëpp nangul nañ ko. Kon sëñ bi bég nañ lool ci bis bi, suñu xool sedd na, Yàlla ngeen ko yàgg def, ñu yàgg leen fee fekk te ngeen am ci ngërëma sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Mbacke. Kon dañuy jox sëñ Axma, bu noppee jox jëriñ Alaaji Fall rek, ñu am nañu ci teg rek. Bisimilah. Bisimilah.
Sëñ bi, kàddu yi fi jot a jaar moom lu ma ciy teg? Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ah, waaw, loolu moom, waaw, ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi, di sant Serigne Touba, di nuyu mbooloo mi fi teew yépp, di jël nuyoo bi ak sayaar bi di ko teg ci loxol sëñ bi, sëñ Ibrahima. Waaw, li mu wax daanaka luñ ciy teg, mbégte mi ñu am dafa yéeme sax, ndax sama benn mag bu ñuy wax Basirou Dieng, wax na dëgg, moo ñu boole woon fee ci Grand Moulin. Waaw, may jéggluwaat nag bu baax sëriñ bi. Waaw, may jégglu bu baax a baax a baax, ndax yàgg na lool, te bam ñu boolee waroon naa saa su ne ma lay nemmiku. Waaw, maa ngi koy tuub bu baax, di ko jégglu, waaye nag di la jébbal siyaar bi ak nuyoo bi, di ñaanal Sëriñ Touba, Sëriñ Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Waaye di siyaar itam sëñ Axma mii, ni nga ko waxee noonu la demee. Moom mook daara ji ca commencement ba ba fii mu nekk nii, amul saa bu lii di xew te du dagg yitteem yi muy def yépp ñëw fi ànd ak ñoom ci liggéeyi Sëriñ Touba bi. Di siyaar itam sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan, di ko ñaanal gudd fan ak wér, waaye di ko bége bu baax a baax, ndax ni mu nekke ci yoon wi, tubaarkàlla macha Allah, saa boo ko dégloo li nga soxla ci murit mën naa laa dal, ndax li sëriñ bi nii nit ku nite la soxla, moom dana tax nit ñi nite. Waaw, dañu koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér, waaye itam di ñaanal xale yi, di rafetlu seen taxawaay bu baax a baax, ndax ba ñuy daje ci deux voies yi, defe naa ren la toll ci 10 at wala 10 at ak lu topp. Waaw.
Sëriñ bi boole ñu maag ñoom ñu ànd booba ba léegi. Yàlla defal ma nag taw féexuk bi ñu ñëwee di jàng foofu, ma ñëw ànd ak ñoom ci biir kër Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne fa laa yeewoo, ñu bokk fa ne. Boobaak léegi mësuma am ci ñoom lu ma naqari. Boobaak léegi itam waa école bii ñu nekk, bi ñu waxee dama ni leen dama leen di louer kër gi pour ngeen fii liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Location bi nag du dara lu dul ngeen mel nit murit war a mel, mooy fee ngeen nekk lu ñu fay xëccoo te fulla di ko maye ak fayda akub yar na ngeen ci ëppale. Boobaak léegi waa école bi mësuñu maa kalaame ak ñoom. Waaw, boobaak léegi itam Yàlla dogal na ñi fi jaaroon bari na fi ñoo xam ne ñi ngi fi nekkatuñ ci école bi, waaye ba léegi ñi ngi ànd ak waa école bi di leen encadré. Ba loolu moo waral liggéey bii nga xam ne jéen liggéey na ko tey jii. Kon sëñ bi ñi ngi sàkkuwaat ñaan mu jëm ci mbooloo mi, nga ñaanal leen xale yi nga xam ne ñi ngi ci école bi di jàng, Yàlla defal leen tawféex, li ñu fiy ut si ñu am ko, te it Yàlla dimbali leen ba buñ ci jotee itam nañu wéy ci di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Sëñ Ahmad dafa wax wax bu am solo, mooy liggéey bi des na, li des ci liggéey bi mooy yaatu gi moo des. Kon bi mu koy wax maa ngi fëgg ñoom sëñ Fallou ñi di leen wax ni leen déglu leen li sëñ bi di wax, lu jar a déglu la. Mooy fii mu nekk nii gars yi ñi ngi tuub, ñi ngi dugg ci lislaam, ñi ngi dugg ci yoon wi, waaye li mu wax ba léegi kenn gisagu ko. Kon loolu booy bu ngeen jël ko def ko muy seenu sas. Waaw, sëñ bi ñu koy xam, bay ñu bàyyi saa bu ñu génnee nekk feneen di waxtaane sëriñ bi, ñu koy waxtaane ci wolof, ñun ñii képp ñu daje fa. Nañuy fexe ba ñeneen ñi nga xam ne xamuñu sëriñ bi di ci dugg, di dégg li ñuy wax, di xam li ñuy wax, di xam lan moo ñu tax di yuuxu, lan moo ñu tax a mel nii ñu mel nii. Waaw, loolu mooy gën a yaatal yoon bi. Waaw, moom daal sëñ bi ñu ngi santaat bu baax a baax a baax, di santaat mbokk yi, waaw, di leen gërëm bu baax, di sant itam sëñ Fallou di ko siyaar bu baax a baax. Waaw, di ñaan nga jottali ñu ko suñu siyaar, xamal ko ni ko daal njabootam gi lii lañ fi nekk. Waaw, sant nañ bu baax a baax a baax sëñ Fallou, sant nañ bu baax, jërë ngeen jëf.
Kon ñu tàllal rek sëñ bi ñaan. Amiin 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 amiin.